Hier, tu as été très satisfait.
Waaw, jërëjëf. Grand Iba, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñu ñuy seetaan ñëpp ci émission bi, nuyu tamit plateau bu yanj bi nga xamante ne moom lañ toog. Mënumaa bañ a ñëw nag toog. Li tax mënumaa bañ a ñëw toog mooy jëmm ji nekk sama wet, muy Edouard Dimle Diokh. Xamante ne maa ngi moom dañ jaar fu bare bare bari bari. Donc tey bu ma ko gisee mu ñëw toog ci plateau émission bi, vraiment sama yaram day dow, damay jóg rek ñëw toog ci wetam. Waaw, ndax bu muy dugg sax gisuma ko, mais bu ma ko gisee mu toog rek, moom xam na, man xam naa, faa mu ñu toog, sama yaram day yëngu.
Day yëngu.
Ndax bokk na ci mbër yi ma njëkk a xamanteel. Waaw, li ma lay wax nii ay booru année ay 2008 la, 2009.
Waaw.
Boobu jamono jooju tëwoon na lool ci mbapat. Bëri woon nag champion yu bare bari bari bari. Ñu bokkoon salle di entraîner, ma nekk jeune élève, ñu bokkoon salle di entraîner foofu nga xam mooy Kondos, foofu ci stade Demba Diop. Mais mu gis ma rek bëgg ma, di ma protéger. Bu ma ñëwoon nekk xale sax, ay nit di ma tooñ, di ma néewal doole, mu may défendre. Te boobu dara xewul. Waaw, donc tey bu ñu demee nag ba tey li ma lay wax ni mu def 15 ans, ñu dem ba di liggéey ci làmb, ba ñëw mu toog ci plateau bi. Kon yoon la ma ñëw vraiment nuyu ko, ziar ko.
Ziar ko.
Te grand champion nga invité.
Grand champion.
Waaw, grand champion nga invité.
Fekk naa jaloorem.
Waaw, ku mun làmb la.
Ku mun làmb.
Ci côté yëpp nag.
Ku mun jox cër làmb.
Waaw, ku mun làmb la.
Attends, attends.
Ci côté yëpp.
Attends. Waaw. Kii mook Al Amina yem. Dañuy dénigrer mystique, dañuy naan non, mystique amul. Dim.
Waaw.
Ah, ñii.
Non, waxuñ la mystique amul. Ndax de jullit dëgg du wax ni mystique amul.
Waaw.
Parce que jullit day gëm mystique, xam ni mystique am na. Mais nag tey jii lu nekk tolluwaay la, da ngay ne lii jaral na ma ma def ko ak lii jaralu ma ma def ko.
Dëgg la.
Sa diine tey yow di nga ci xool nga ne ah man kat lii man jombal naa ko defal ko sama bopp. Mais tey du nit ñabar am na. Au-delà de ñabar, protection am na. Cosaanu maam am na. Comprendre nga fu may waxee? Léegi ku ci nekk nag li la doy ak loo xamante ne yow doo ko def.
Dëgg la.
Mais nag lan mooy impact mystique ci làmb, loolu leneen la.
Leneen la.
Man combat Franc ak Ama Baldé, dama gisoon ñu bëri doon ci communiquer ci mystique.
Waaw.
Ma ne leen mbëru mbappat yii ma gis, jàpp leen ci gàllaaj du yomb de.
Wallaay.
Te même da nga leen jàpp ci gàllaaj sax ñu daan la.
Wallaay.
Li waral loolu nag moom mooy dañu yàgg compétir, compétir boobu seen yaram day nagam diis, ñu am yu ñuy def muy ay toj-toj. Tojtal. Mun ngaa frais ji 10 millions ci gàllaaj, dimbale mi dugg néegu maamam génnaat ñëw, doo ko mënal dara te dalay daan.
Dëgg la.
Parce que loolu dafa am ay xam-xam, ay sew-sew yoo xamante ne tey bu original la, lu ñuy naan authentique bi. Ñii moom la ñu yor.
C'est vrai.
Mais nag tey li may njëkk a wax nag mooy di encourager Ama Baldé.
Waaw, c'est
Na Ama Baldé démb dafa dekki làmb.
Wallaay.
Ama Baldé lu mu def, lu mu def mooy góor dëgg moo koy def. Mooy fekk ndaw boo xamante ne ñu bëri bugguñ ko jël.
Teggi ko.
Teggi ko. Ñu bëri tey ji bugguñ ko may chance.
Di ko utal ay gàkk-gàkk.
Non, man sax fi may waxee sax mooy tey Franc tey dem na ba bëgg a bëri Fils de Balla.
Moom mi Franc.
Non, Franc, Fils de Balla bu daanoon Lac Rose, Franc day jël Fils de Balla.
Dëgg la.
Franc pare woon na pour jël Fils de Balla. Franc moom xamul sax fi mu taxaw ba mu jékki-jékki toog rek.
Waaw.
Saa waay laa lay wax ni ñu jox ko Bombardier, mu jékki-jékki toogaat rek.
Waaw.
Gars yi ne ko Ama Baldé, ne Ama Baldé daan rek, ne nañ ma jox Franc.
Laa ilaaha illallah.
Est-ce que dimle xabtaloo leen Ama Baldé? Loolu est-ce que Ama moo ko tey bu mu koy def?
Yàlla la. Mbër bu war a dem, nu ne la ko Yàlla di jaarale. Àdduna moo demee noonu, ci lépp la ci àdduna. Kii tamit ma koy gërëmaat, Beuz. Dafa di nit ku baax. Daanaka man la njëkk a xam ci mbër. Ñu nekk Kondos di entraîner di fo. Dama daan jël làmb sax mu ñëw ni ma waa Dimle noo daane diw boobu, booy bu ndaw la toog nii suma wet. Ni ma noo daane, ma ne ko nii, mais xam nga man dama bëgg xale.
Waaw.
Ñu waxtaan, mais li ma ko gën a jàppee mooy bu mu demee ba jàngi ba ñëw, comme lii mu doon ne xam-xam bi ba ñëw.
Waaw.
Daf ma woo téléphone. Yoratuma woon sa numéro, mu ne ma allo Dimle, ma ne ko ah, mu ne ma man la sa benn boy bu yàgg, xam naa nag fàtte nga ma. Boobu def na 5 ans de. Ma ne ko yow la kan? Mu ne man la Beuz. Ma ne ko foo nekkoon, gëj naa la gis. Mu ne ma dama demoon Canada, dama jàngi woon, mais ñëw naa. Xam nga loolu nit dëgg koy def.
Wallaay.
Reconnaissance.
Nit dëgg koy def. Parce que ba may wooyaat boobu sax, xam nga ñun ñii sàlli nañ ci làmb. Tey ku la jàpp rek sa nit la. Xam nga loolu laa wax léegi ci Ousmane Sy.
Waaw.
Depuis xale. Moom nee na la kay def nañ kii boo xam ne loolu mot na 15 ans.
15 ans.
Ousmane Sy maa moom mot na 13 ans, waxuma la ko fi léegi.
Waaw.
Te ba léegi ñoom ñaar ñii tey lañ ma gën a bëgg.
Ndeysaan.
Loolu góor a koy def. Waaye nag Boucar, moytu leen ko de.
Wala koy def.
Mun na bañ a mystique, mais boo genre nit ñi boo leen xoolee, xam ne am na lu ñu àndal.
Xam ne am na lu ñu àndal.
Waaw, foofu rek laa yem ak yéen nag.
Dëgg la.
Waaw. Du sangu du naan, waaye foo ko xoolee xam ne am na lu mu àndal.
Moo daan ah Mais moo daan
Ah, dëgg la, day am.
Waaw, defal ci moom ndànk rek.
Moo daan nuyu naa la, ziar naa la, nan nga yeewoo tey?
Bari kàmma rek.
Kaa ma dang waaw.
Kaa ma dang.
Séeréer naan bopp bi dafa baax. Mais dafa am loo xam ne
Pape Maysa Ndour, dinaa la jël après, mais dañuy waxtaan ni.
Waaw, instant yi kay appel yi moom bëri na, mais gars yi nañ muñ tuuti rek parce que comme am nañ ay invité aussi.
Invité, waaw, te on a beaucoup de choses à dire. Nuyu naa la Mour Anta.
Jërëjëf.
Nan nga yeewoo?
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax, di wax ne auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi lay fay nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Iba, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ki nga xam ne mooy Al Amin, di nuyu Edu, di nuyu ki nga xam ne mooy Alaaji Ibrahima Faye Beuz, di nuyu Bokar borom siin. Waaw, maa ngi gis sa benn frère démb, leer naa ngom, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaar.
Waaw, sama mag la, waaw.
Ci stade bi, waaw, wax na ma, expliqué na ma loolu. Ma lay nuyu baax, di la siyaar, di jéggulu nag ci tardement bi parce que makan daf maa yéex a woo. Loolu moo tax ma yéex a ñëw. Di la siyaar bu baax, di rafetlu plateau bi yëpp, am mbégte ak contentement teewaat fii. Di nuyuwaat Alaaji Makan bu baax, di ko ñaanal rek réussite totale ak mboolem promoteur boo xamante bi ni yaa ngi ci làmb te ciy bay sawar, incha Allah.
Démb la moo ñàkkloo Ama Baldé?
Waa démb. Ah, lamb rek, lamb rek, xam nga Iba. Comme li may wax rek, man côté boobu sax dinaa ci xaw a kii ak Beuz ak Al Amin mii. Gis nga mystique am na ci làmb gaa, certes quoi. Mais man cinquième position laa ko yóbbu ci làmb.
Cinquième, un, deux ba cinquième position.
Billaahi, mbër da ngay mën a bëre, am fit, am doole, jubóog say famille, say koñ, sa staff ñëpp, mystique doo ko ñëw. Parce que cadre yi ma la wax, bu ci dem bàyyi moroomam faay day am. Boo mënee bëree te jubóowoog ña nga dëkkal, booy bëre si kenn du ñëw. Boo amul fit, buñ la dóoree nga daw.
Mais li nga wax ni loolu Ama am na ko. Fit bi jubóo na ak dëkkandoom.
Si D'accord.
Fit bi am na ko.
D'accord, xam nga gars yi damay dégg combat bi lu bëri. Mystique lañ doon wax. Ama kenn du ne mënta bëre. Ama ñaata top 5 la fet?
Bëri na.
Kan ak kan la daan? Daan Tafaatin rek ci làmb. Daan Guy gi ci làmb. Daan Sos ci làmb, loolu yombul de. Daan Malick Niang 1er juin 2014. Ak Malick Niang bi mu ciy nekk série de victoire, 10 combats 10 victoires. Comprendre nga? Mais tey làmb mooy li may wax chaque jour. Gis nga boo waree daanu cuune ngay doon.
Ngay nekk, dëgg la.
Tey Iba, dafa am mbër yu bëri yoo xamante bi nii da ngay jàng mbër ba pare doo ko bëree ak moom. Pourtant am na ci làmb ji, am na ñoo xamante bi nii buñ jëlee combat bala ñoo dem ci sëriñ, dañuy woo kàngami làmb yi ñu toog, ñu neen combat bi lan ngeen gis. Ñu dialogue, jàngat waa ji fii la feebule, buy def nii, buy def nii, buy def nii, ñu def loolu tari ko à la lettre ba mu mat sëkk. Ñu doog a jël seeni dëbës dem entraîné ji. Buñ entraîné jee ba première signature, ñu doog a dugg ci àll bi. Ñii dugg ci àll bi, dugg ci àll bi, ñii teg tracé bi, teg tracé bi. Gis nga làmb tey, li ma doon wax sama analyse avant, des fois bu ñuy analyser ci làmb, pourtant am na mbër yoo xam ne bu ñu koy seetaan dañuy mer, wala seen supporters yi di mer, wala ñu ne diw da laa bañ. Parce que dama taxawoon wax na leen ne leen Franc mbër dàq na koo bëri, mais dafa dàq daan mbër. Dafa am technique bi ñuy daane mbër. Beneen bi ma ne leen Ama Baldé combat bi lenn moo ko ci war, muy xeex ak Franc ba pare xañ ko boppam, te bu mu ragal a jël coup, bu mu ragal a jël ardo dem ardo, bu mu bañ tamit ànd ak Franc dem faju ji, bu mu bañ tamit arrière, bu mu bañ jéggi saako. Mais saa boo déggee ne arbitre bi sifflé na, Franc cadré na Ama Baldé, fekk ko fa xeex ak moom, Ama fayu. Bu ñëwaatee Franc nit loxo bi lay def, ñu jàppante.
Te looloo fa am.
Franc bu la dóoree nga fayu, da lay sëkkatal. Droit la nii, da lay sëkkatal nii. Boo dóoree da lay remise, te moom Franc du arbitre day sifflé mu tegle la, dible la, taj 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 de. Da lay xaar nga dóor.
Dëgg la.
Boo dóoree da lay remise ba pare dolli la ci beneen. Foofu des fois yaa ngi perte équilibre, booy ñëwaat doo ñëwee nu la neex. Benn di nga ko songu si, wala mu gën laa sëkkatal, mu ne tiix sa loxo ngeen jàppante. Te bépp mbër bu nekk ci làmb, waxoon naa leen ko, dama koy waxaat, kum sol moo la man.
Moom Franc.
Avant baram bii, gauche bi ak droite bi. Kum ko sol, interview mi ngi ci internet bi. Kum ko sol dina la sotti wër la ndomba. Wala mu fàqal la nga def trois appuis. Wala mu fàqal la nga ñëw mu xar géppiñ la delloo la.
Dëgg la.
Lii laa defoon analyse ci combat.
Mais Modou Anta, kon xanaa du Ama Baldé dafa jël avance Franc rek daanu?
Déedéet, parce que xam nga lan moo tax? Manin dafa am. Ama posé naa ko question, ma ne ko